Pétrole ak gaz feeñ na Sénégal, ñu ci baree bari mbégte lañ ko jàppee, mais du ñëpp. Am na ci ñoo xamante ne seen situation mën na faa jaari aggravé wu. Tey mardi le 10 janvier atum 2023, ma war la tënkal actualité yi nga xamante ne moo gën a fës ci journée bi. Pétrole ak gaz bi nga xamante ne Sénégal war na ko bokk ak Mauritanie, ñu ci baree bari ci population bi ñi ngi espérer ngir gaz boobu ak pétrole bi bu dugg see dina changer situation Sénégal. Comme ni ñu koy gisee ci réew yu baree bari, rawatina réewu arab yi, mën nañ ne l'or noir moo changé seen ay situation. Or noir nag moom la ñuy tuddee aussi pétrole. Pétrole bi nag peut-être am na ci ñoo xamante ne mën na changer seen situation, mais am na ci ñoo xamante ne nag seen situation mën na faa jaaree aggravé wu. Ñi nga xamante ne ñoo ci jiitu mooy nappkat yi nga xamante ne ñoo nekk ci géej gi nga xamante ne foofu la ñuy utiliser pétrole bi, parce que ni nga xamante ne noonu la ñuy liggéeyee ba pétrole bi mën a génn ñu koy jëfandiku, mën na yàq waax yi nga xamante ne moo fa wër ba nappkat yi duñ mën a duggati ci géej gi ngir mën a napp. Mais yemul ci nappkat yi aussi, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wetu fi nga xamante ne fa la pétrole bi nekk aussi mën nañoo ñàkk seeni kër. Li nga xamante ne moo ko waral aussi bokk na ci mooy environnement bi ak saxaar si nga xamante ne moo war a génn ci espace bi, moo leen nar a interdit ba dootuñ mën a des ci seen kër yooyu noonu. Te possibilité bu mag mën na am aussi ngir ñu jóge ci makkaan yooyu nga xamante ne moom la ñu nekk. Mais loolu nag terewut am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ciy profité wu, rawatina promoteurs yu mag yi nga xamante ne ñu ngi ci monde bi. Ñu ci baree bari ñi ngi commencé dugg si ci réewu Sénégal, commencé di fi jënd ay terrain pour mën a investir, parce que ñun ñëpp ñoo ko xamandoo, fépp foo xamante ne pétrole am na fa rek, daanaka ressources yu baree bari mën na di fa génne, liggéey bu bari aussi mën na di ci génne. Daanaka mën naa ne waax yu bari ci Sénégal, côte yu bari ci Sénégal, ay promoteur jënd nañ ko ngir gën a mën a jege réew mii di Sénégal, ngir mën a jël seen wàllu aussi ci pétrole bi nga xamante ne feeñ na. Waruñoo fàtte benn yoonu aussi que ne pétrole bi Sénégal Mauritanie la ko bokkal. Loolu moo waral njiitum réew mu Sénégal bii di Macky Sall wax na ne dina fexe ba li nga xamante ne moo di pétrole bi ak ni nga xamante ne noonu lañ koy jëfandikoo lépp jaar ci yoon, ngir benn problème wala benn jafe-jafe mën cee am. Parce que ñun ñëpp xam nañ ko ci àdduna bi, réew yu bari yoo xamante ne pétrole am na fa, daanaka léeg-léeg nga di fa dégg ay guerre. Mais nag njiitum réew bu Sénégal dalal na xel yi, nee na dina def kéemtulaay kàttam ngir mbir yëpp daal di jaar ci yoon. Maintenant mën nañoo jàll ci actualité du jour. Actualité du jour dañ koy commencer ci dëkk bii nii di Iran. Autorité judiciaire iranienne yi dañoo bëgg a appliquer benn loi boo xamante ne jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew ma te nanguwuñoo muur seen bopp yi, ñu génn leen réew ma. Muy benn loi boo xamante ne bëgg nañ koo appliquer ci réew ma, parce que mën naa ne réew mii di Iran jànkonte na ak ay manifestation yu metti ci weer yi nga xamante ne moom la ñu jóge. Mu commencé ci le 16 septembre bi nga xamante ne arrêté woon nañ ndaw si nii di Mahsa Amini, mu amoon ci lu toll ci 22 at. Li nga xamante ne moo waraloon ñu tegoon ko loxo nag mooy ni mu muuree woon boppam moo baaxul. Daanaka biñ ko arrêté sax foofu la jaare mujj ñàkk bakkanam. Ba tey bokk na ci actualité yi, étudiants sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bii nii di Russie dañuy réclamer ngir ñu fay leen seen ay bourse, parce que ci weeru novembre ba tey ñi ngi def ay signal, mais ba tey amul benn dërëm boo xamante ne dugg na ci seen compte yi. Ba tey ci actualité yi dañuy yem bitim réew, parce que siège des associations des Sénégalais bi nga xamante ne moo nekk Amérique ci dëkk bii nii di New York, police bi daf koo tëj. Li nga xamante ne moo waral police bi tëj ko nag mooy dañoo amaloon ay élection ngir fal seen président, mais nag dañoo déggantewut ci ay kàddu ba far ñu jàppante fa. Finalement ñu woo police, mais bi mu ñëwee automatiquement dafa tëj seen siège bi. Ba tey bokk na ci actualité yi, El Hadji Ousseynou Diouf wax na ci joueur bi nga xamante ne moo di Iliman Ndiaye. Mi ngi wax ne Iliman Ndiaye ab joueur la boo xamante ne am na talent bu extraordinaire. Loolu moo waral dañ ko war a protéger, parce que avenir la ci footballu Sénégal, parce que joueur la boo xamante ne Sénégal yaakaar na ko ngir ëllëg mu remporter ko ay trophée yu bëree bëri. Fi ñuy tëjee actualité yi tey nag mooy nouvelle bu neex bi nga xamante ne moo tombé: ñaari activistes yi nii di Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye Xurum Xaaq, finalement mujj nañ leen libéré, mais li nga xamante ne moom lañ leen may nag mooy liberté provisoire. Lii mooy actualité yi nga xamante ne moom laa la résumé tey, di la jox dig daje suba incha Allahu taala ci yeneen actualité. Merci beaucoup.